Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi, bii mooy fanweereelu bind bi ak juróom yi nga xam ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel jàngat wéetal Yàlla. Tey nag ñu ñëw ci tomb boo xam ne bu siiw la ci suñu réew, bu fa bari la, nga xam ne moom jàngoro la joo xam ne tey ci réew ma ña ko am dañoo bari lool, ba nga xam ne buñ ko doon misaal ci jàngoroy wér-gi yaram, kon dañ naan hôpitaux yi danañ fees dell buñ bëggee faj ñi ko am, ba ñu baree bari sax duñ am lal buñ tëdd. Kon jàngoro jooju mooy lan? Mooy jàngoroy takk ay téere wala takk ay ndomba wala ay per yoo xam ne danga ciy jublu muslu. Waxuñ yi nga xam ne ab taar lañ ci jublu ak yooyu, waaye yi nga xam ne muslu nga ci jublu, wala takki béjjën wala takki biteel, yooyu yëpp xeet yooyu. Mbokk yi, tey danañ taxaw ci xadis yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci mbir yooyu ñuy takk. Uqba Ibnu Amir al-Juhani di ab saxaaba dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am mbooloo mu ñëw ci moom. Mbooloo mi ñi nga war a toll ci 10 ngir jaayanteeg moom. Nee na mu daal di jaayanteeg juróom-ñeent ya, kalin fukkeel moom mu bañ a jaayanteeg moom. Ah, ñi ci des daan ne ko, ah, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow de jaayante nga ak juróom-ñeent, nga bañ a jaayanteeg kii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne inna alayhi tamima. Nee na li tax ma bañ a jaayanteeg moom ci lislaam, moo di ne dafa takk ay gàllaaj, dafa takk ay téere. Gàllaaj rek la tudd, moo xam téere la, moo xam ay per la, moo xam béjjën la, lu man di doon daal gàllaaj lañ koy wooye ñun. Fa adxala yadahu fa qataa, waa ji daal di dugal loxoom daal di koy dagg. Wala bokk ki dugal loxoom mën naa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. En tout cas daal dagg na ko. Wa qaal, yonent bi daal ne man taallaqa tamimatan faqad ashrak. Mu ne ku takk téere day, ku takk gàllaaj, kooku bokkaale na. Xadis bi xadis bu wér la. Nee na kon ku takk gàllaaj rek bokkaale nga. Yàlla nañu Yàlla musal ci gi bokkaale. Borom xam-xam yi di wuute ci bokkaale googu, ndax gu mag gi lay doon gi nga xam ne moom da lay génnee ci lislaam, wala gu ndaw lay doon. Bokkaale gu ndaw moom moo gën a mag ci xeetu bàkkaar yi, waaye nag du génnee nit ki ci lislaam. Waaye nag moo gën a rëy njaaloo, moo gën a rëy sax góor jigéen ak yooyu yëpp, maar day taali. Ñu ne bu fekkee ne dafa takk gàllaaj gi, jàpp ne gàllaaj gi moo koy jariñ wala moo koy lor wala moo koy dàqal, nga xam ne moom jàpp na ne loolu Yàlla nekkul ne Yàllaa koy def, waaye gàllaaj gee ko koy defal, boobu moom bokkaale gu mag la. Waaye nag bu fekkee ne nag daf koo takk rek jàpp ne lii sabab la ci, ñu ne loolu du àgg ci bokkaale gu mag. Maanaam bu gëm ne Yàllaa koy aar, Yàllaa koy dàqal, moo koy dàqal lii koy lor, Waaye daal daa jàpp ne lii sabab la, booba lay doon bokkaale gu ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, al imam Buxaari dafa génnee ab xadis boo xam ne mooy xadisu Abi Bashir al Ansaari, ab saxaaba la. Nee na dafa nekkoon ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lenn ci ay tukkeem. Yonent bi daal di yónni benn ndaw, ndaw loola mooy Zeyd Ibnu Xaarisa la. Daa ne ko, digal ko ne ko an laa yabqayanna fi raqabati ba'irin qilaadatun min watarin aw qilaada illa qutiat. Ne ko demal, bul bàyyi mukk benn baatu gëléem boo xam ne takkal nañ ko ndomba lu dul ne nanga ko dagg. Booba arab yi dañ daan def seen fett yi, li ngay jàpp pour fett nii, booy fett li ngay xëcc noonu moom la ñuy tudde watar. Bu fett gi demee ba ràpp dañ koy jël takkal ko gëléem gi, jàpp ne loolu da koy aar, defal ko ko ndomba. Mu ne ko demal, gëléem goo gis ñu takkal ko ndomba rek nanga ko dagg, nanga ko dagg. Kon loolu la di Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci ndomba yi. Yow mi yor ndomba, li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle ci ndomba yi mooy daggal te sànni. Te am na loolu beneen xadis bu koy gën a dëgëral, muy xadisu Ruwayfi. Xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane: yaa Ruwayfi, laalla alxayaata satatulu bika fa axbiri nnaas anna man aqada lixyatahu aw taqallada wataran aw istanja bi rajici dabbatin aw azmin fa inna Muhammadan bari'un minhu. Dane ko yow Ruwayfi, amaana day da nga gudd fan. Te noonu la ko, noonu mu ko waxe noonu la amee, ndax Ruwayfi dundaan na fii ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu xaw a bari, lu ëpp 40 ataat. Mu ne ko xabaaral nit ñi ne képp koo xam ne yaa ngi fas sab sikkim, mooy karaw sikkim bi gudd nga jël ko di ko faste mel ne ku koy reste noonu, wala ngay takk ndomba di wékkoo ndomba, mooy yi nga xam ne mooy watar yooyu nga xam ne moom lañ daan jël di ko def ndomba. Fett yi li ngay jàpp wëñ googu ñuy takk ci fett gi moom lañ daan jël def ko ndomba. Tey nag ndomba yi moom lu ne lañ koy defare. Booba ñoom loola lañ daan defare ndomba, tey nag lu ne la ñuy defare ndomba. Mu ne daal kon wala ko takk ndomba, wala muy seetloo ci nefere aw fas wala yu mel noonu, wala ab yax, maanaam dem ca wanag wa jël nefere yu fas wala yu mel noonu di ci tàncu, wala nga jëlub yax di ci seetlu, mooy di ci raagoo. Nang ko xamal ne ko Muhammad day muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ na ba seet wecc ci yow. Nefere yooyu moo xam nefere fas la, moo xam nefere yooyu bàyyi ma yooyu yëpp daal da ciy dugg. Kon képp ku takku ndomba, lii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci yow, mooy dañ na moom ba seet wecc ci yow, dañ na ba seet wecc ci yow. Abdullah ibn Mas'ud dafa masa dugg këram, daa di gis soxnaam si nga xam ne mooy Zeynab takk ci doq gi nii benn wëñ, mooy ñoo ñuy mocc, buñ moccee ba pare wëñ yooyu ñu lay jox mooy fas yooyu ñu lay fasal. Abdullah ibn Mas'ud daane ko lii lan la?
Mu ne ko lii de ak fas la goo xam ne dañ ma cee moccal. Abdullah ibn Mas'ud daal di koy jël, daal di koy dagg sànni, ne ko yéen waa kër Abdullah ibn Mas'ud di yéen ñu war a doylu ngeen, ñu war a sori ngeen ak bokkaale. Antum alu Abdullah la agniya ani shirk. Antum alu abdillah la agniya ani shirk. Yéen day ñu war a doylu ngeen, war a sori bokkaale. Ne ko sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul inna arruqa wattamaim wattiwala shirkun. Dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne day, moom Abdullah ibn Mas'ud moo ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne mocc yi, lam ci jublu mooy mocc yi nga xam ne dafay am ay bokkaaleeg yu mel noonu, ne dana ñëw beneen xadis bu koy leeral. Wattamaim ak gàllaaj yi mooy téere yeeg yi ñuy takk, mooy fas yeeg yépp di ci dugg. Watti wala mooy noob yi, noob mooy yi ñuy defal góor gi ngir mu bëgg soxnaam, wala jigéen gi di ko def ngir boroom këram bëgg ko, ay noob lañ koy tudde. Benn mu doon ay lekk yuñ koy jox yoo xam ne daa am yuñ ciy tari wala yuñ koy composé yu doy waar yoo xam ne ci xeetu njabar lay jëm, wala mu doon sax ay téere, noob lañ koy tudde, xeetu njabar la. Nee na yooyu yépp bokkaale la. Nee na yooyu yépp bokkaale la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di waxaat ne man taallaqa shay'an wukila ilayhi. Nee na ku aju ci dara Yàlla dalay bàyyeeg loola. Kon yow mi takki téere, Yàlla dalay bàyyeeg sab téere. Xoolal yow Yàlla bàyyee la ak sa téere yi, ndax aarooti nga? Aarootoo. Kon ngir nga ñemee tekki téere yi, da ngay xool ci kan nga war a aju, ci kan nga war a wékku, bàyyeeku say mbir, ndax téere bi wala Yàlla. Yàlla moom nee na la tànnal. Man taallaqa shay'an wukila ilayhi, ci li nga aju rek la la Yàlla bàyyil. Bu fekkee ne moom Yàlla ci moom nga aju, ci moom nga sukkandiku, mu aar la, sàmm la. Bu dee nag ci téere bi la, mu bàyyi la ak téere bi, ndax téere bi mën na laa sàmm? Déedéet. Kon mbokk mi, bu dee ne Yàlla defoon na ba lii moom nattoowula ko, mooy doo takki téere, ku ko sori nga, booba santal borom bi tabaraka wa taala mi la defal ak wéetal Yàlla, sori loola bokkaale, bañ loola ko ba nga mucc ci. Bu fekkee ne Yàlla nattoo woon na la ko, nga xam ne yaa ngi daan takki téere wala takki ndomba walay béjjën, moo xam ci sa yaram nga ko daan takk, sa ndigg wala sa baat, moo xam danga ko daan takkal sa gone, sa liir bi wala yu mel noonu, wala nga daan ko takk ci sa kër, am yoo daan aj ca ruq ba, wala nga ko daan suul ci kër gi, wala ci oto bi nga koy takk. Gaawal bis nekk tey bi nga déggee waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gaaw tàqalikook moom. Bul toog lu war lu mat 2 minute lu dul ne dem nga jëli ko, tàqalikook moom, jël ko sànni ca poubelle ba, mbaa nga dem gas ko fu xóot suul ko, mbaa nga lakk ko. Bul toog mukk lu dul boo tàqalikook moom. Ginnaaw bi nga déggee xadis yi nga xam ne nii la ragloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñëw di jaayanteeg moom, mu lànk téye loo xam ne man duma jaayanteeg yow, ba kooka dagg ko mu door a jaayanteeg moom. Ginnaaw bi nga déggee ne yonent bi nee na la lii ak bokkaale la, ginnaaw bi nga déggee ne ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku aju ci dara Yàlla dalay bàyyeeg moom, ndax da nga bëgg Yàlla bàyyi la duutu la aar.
Ndax da nga bëgg Yàlla bàyyi la ginnaaw bi nga déggee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ na ba set wecc ci ko def lii? Ndax da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ci yow? Kon gaawal nga tàqalikoog moom. Seytaane dana ñëw nii la, ah, téere bi day boo tàqalikoog moom nangam dana la dal. Nga ne ko déedéet, téere bi day yorul sama aar, Yàlla moo may aar. Te loolu seytaane moo la ci nax de. Téere bi moom dalay lor, dalay lor, waaye du la mas a jariñ. Moo tax am na xadis boo xam ne xadisu Imran ibn Husayn la. Xadis bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis benn nit boo xam ne, benn waajoo xam ne dafa takk lu mel ne lam boo xam ne ci përëg lañ ko defare, maanaam saaru xeetu gàllaaj la woon. Mu ne ko lii lan la? Mu ne ko lii de dama koo takk ngir ab loxo moo ma dal, maanaam feebar boobu nga xam ne day metti loxo moo ma dal, ma takk ko ngir mu dañ. Ñoom fa arab yi dañ ci daan fajoo noonu, dem takk lam boo xam ne ci përëg lay doon bu fekkee ne da nga am ab loxo. Yonent bi ne ko dindi ko, lii de du la dolli lu dul ak feebar ak néew doole. Xadis boobu nag li ci gën a wér moo di ne Imran Ibnu Husayn moo ko wax. Riwaaye bi ne yonent bi moo ko wax, da ko àggale ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boobu dese naa wér. Kon na nga xam ne téere bii du la dolli lu dul ak néew doole, du la dolli lu dul ay lor kese, te mënulaa aar mukk, te day tax Yàlla duutu la aar. Téere bii day tax Yàlla dañ ba set wecc ci yow, ne xam nga ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ba set wecc ci moom, yow moom Yàlla dañ na ba set wecc ci yow. Téere bii da lay dugal ci bokkaale, kon dindi ko, sa njariñ nekku ci. Te téere bi mënulaa lor, mënulaa jariñ. Yàlla lim nar ci yow, téere bi mënu ci dara. Bu dee da nga bëgg a aaru, bëgg a muslu, muslul ci Yàlla, aarul ci Yàlla, jàngal ñaan yi la Yàlla digal. Boo xëyee jàngal qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas ñetti yoon. Ne yonent bi nee na daf lay aar ci lépp. Waa aaru nga ba pare, looy doyee tib téere? Kon tekkil nga sànni, tekkil. Téere bi day tax jinne yi ñeme la, day tax njabarkat yi mën a laa njabar, ndax Yàlla aaratu la. Yi la doon lor yépp day tax mu mën a agsi. Sa gone gii da nga bëgg téere bi aar ko, téere bi daf koy far lor nag, day tax yi ko doon mën a lor yépp mën a agsi. Yi ko doon mën a lor lépp léegi duutuñ am baaraas bi nga xasee takk téere bi. Sa fas wii nga doon takkal téere bi wala sa oto bii nga takk téere bi, yooyu yëpp day tax ñu duutuñ aaru. Kon gaawal tekki, gaawal tekki, te moytu képp ku lay takk looti téere. Bul demati ci képp ku lay bindal téere naan la takkal, xamal ne ko da lay dugal ci bokkaale. Yàlla nañu Yàlla musal ci téere yi, Yàlla nañu Yàlla musal ñu bokk ci ñi nga xam ne ay takkkatu téere lañ. Kon mbokk yi, nañ xam ne màndargam bokkaale ba ci société, boo ko bëggee xam ndax bokkaale fees na fi wala feesu fi, xoolal nit ñi ndax dañuy takk téereem déet. Société boo xam ne gis nga moom kenn tëkkatul téere, ah, xamal ne moom bokkaale mi ngi dellu si gannaaw. Waaye boo gisee koo gis rek mi ngi takk loo xam ne ñenn ñi sax nag dañ koy takk ba pare di ko nëbb, waaye ñemewuñ ko bañ a takk, xamal ne foofu bokkaale moom fees na fa trop. Yàlla nañu Yàlla musal. Barakallahu fiikum, ahsanallahu ilaykum.